Hello, yow mi may seetaan, do you have a bike? Ndax am nga vélo? Oh, tey dama ñëw ak leçon bu spécial bu neex lool. Damay waxtaan ci my bike. My bike mooy sama vélo. Bëgg nga xam baat yi aj ci wàllum vélo, vocabulaire yi jëm ci wàllum vélo ak ay exemple yu leer nañ. Seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Let's go. Baat bi nuy njëkk a am mooy a bike. A bike mooy lan? Ab vélo. A bike, ab vélo. Kenn du wax nag a big, déedéet. A bike, ab vélo. A bike, ab vélo. Mu ni a good bike is not cheap. A good bike is not cheap. A good bike is not cheap. Vélo bu baax yombul. Cheap mooy loo xam te ni dafa yomb, mooy contraire, maanaam sofaanu lu cher. A good bike is not cheap. Vélo bu baax yombul. Ok, dañuy amaat baneen baat, waaye bala maa ñëw ci baat bi damay dugg ci phrase bi ba noppi. Mu ni now electric bikes are very popular. Now electric bikes are very popular. Mu ni now, léegi, electric bikes, vélo électrique yi, are very popular, dañoo nekk vélo yu bari, maanaam mi ngi commencé yaatu daal. Da ngay dégg ñu naan nangam mi ngi commencé yaatu, maanaam mi ngi commencé bari, dafa bari jamono jii. Now electric bikes are very popular mooy vélo yu électrique yi dafa bari léegi. Da nga siin ma bind i def bike. E bike mooy lan? Electric bike. Dañ ko gàttal, dañ ko abrégé. Electric bike mooy lan? E-bike. Ok, mooy vélo électrique. Vélo électrique nag mooy vélo yi nga xam te ni dañ koy chargé yooyu, dégg nga, léegi vélo bi jël courant, loolu la naa vélo électrique, dégg nga. Am na yoo xam te ni yow yaay pédale sa bopp di dem, mais am na vélo yoo xam te ni dañ ko chargé spécial ci courant, loolu la ñuy wooyee vélo électrique, mooy e-bike wala nga ni electric bike. Moo tax mu ni now electric bikes are very popular. Léegi si vélo électrique yi dafa yaatu lool, dafa bari. A seat. A seat mooy ak teg. A seat mooy ak teg. A seat, gis nga foofu waa ji toog wala foofu waa ji bëgg a toog noonu, xaw ma dafa toog, xaw ma lu mu def noonu, mais teg gi fi nga xamante ni boo yéegee ci vélo bi foofu nga toog, foofu la ñu woowee a seat, dégg nga. Am na naneen nuñ ko aussi, di nga ko gis ci biir leçon bi. A seat mooy ak teg, dégg nga, comme ni ko gars yi waxee rek. A seat mooy ak teg fi ngay toog ci vélo bi, banc vélo bi moom la naa a seat. Ok, mu ni my bike has a comfortable seat. My bike, sama vélo, has, am na, yore na, a comfortable seat, teg gu neex. Comfortable mooy loo xam dafa noppale. Kon mën nga wax my bike has a comfortable seat, sama vélo am na teg gu neex, dégg nga, teg goo xam te ni macha Allah soo ci toogee da ngay mën a dawal normal. Kon my bike has a comfortable seat, sama vélo am na teg gu neex, teg gu noppale. A tire. Tire mooy pneu, dégg nga. Tire mooy pneu. Tire mooy pneu. Mu ni before riding I check the tires. Before riding, balaa ma yéeg, balaa may war vélo bi, I check the tires, damay xool pneu yi, dégg nga. Sooy war lu mel ni vélo wala oto sax, dafay baax léeg-léeg ngay xool pneu yi, ok, ba xam jaar na yoon wala déet, peer na wala peerut, air bi wàññeeku na wala wàññeekuwut. Before riding, balaa war, Ça veut dire que li mu bëgg wax mooy balaa may war sama vélo, I check the tires, damay xool pneu yi. Kon fii pluriel la, tires mooy ay pneu. Enough mooy lu doy, dégg nga? Enough mooy lu doy. Waaw, lii nag enough moom ajuwut ci vélo, ajuwut ci dara, mais baat la boo xam ni da nga koy jàngale. Waaw, ndax dafa ñëw ci phrase bi waaj a ñëw. Enough mooy lu doy. Mu ne my bicycle tires have enough air. Ba tey mën nga wax bicycle, dégg nga? Bicycle ba tey mooy vélo, dégg nga? My bicycle tires, sama pneu vélo yi, have enough air, am na air bu mat sëkk, maanaam air bu doy. Pneu bi léeg-léeg mu manqué air, moom nag nee na pneu yi véloom manqué wul air, dégg nga? Dafa am air bu doy sëkk, ngelaw li macha Allah. My bicycle tires have enough air, sama pneu yi vélo am na air bu doy sëkk. Ok, a tire pump. A tire pump mooy lan? Pompe à pneu, dégg nga? Mooy pompe boo xam te ni pneu moo ko tax a jóg. Waaw, da ngay dégg ñu ne alma pompe, ma pompe sama charrette bi wala sama vélo bi. Waaw, da ngay dégg sax ñuy pompe nañ ko wetee bal. I also have a tire pump, dégg nga? Moom la wax noonu. I also have, ba tey am na, also mooy ba tey, encore. I also have a tire pump, am na itam pompe à pneu. Am naa ko, am naa pompe boo xam te ni bu pneu yi teere wala mu wàññeeku ci laa koy pompe, dégg nga? To pump up. To pump up mooy lan? Sol ngelaw, maanaam mooy nga def air ci pneu bi. To pump up mooy nga jël air def ko ci pneu bi, dégg nga? Bu fekkee da nga yor vélo, to pump up mooy nga lu mu tuddati, def air, nga pompe pneu bi, def ci pneu bi air. Mu ne every Sunday I pump up the tires. Every Sunday, lii bu jot, dimanche bu jot, I pump up the tires, damay pompe pneu yi, damay def air wala damay def ngelaw ci pneu yi, damay pompe pneu yi. Every Sunday I pump up the tires, dimanche bu jot damay pompe pneu yi. Ok, brakes. Brakes mooy lan? Ay frein. Brakes mooy ay frein. Ay frein moom la naa brakes, dégg nga? Frein yi nag mooy tax boo nara na mbëkk dara nga téye ko mu taxaw, dégg nga? Soo bëggee taxaw mën a taxaw normal au lieu que ngay wàcc say tànk bu dee vélo, mais da ngay téye frein yi rek mu taxaw, macha Allah. My bike has good brakes, dégg nga? Mu ni my bike, sama vélo, has, am na, good brakes, frein yu baax. Soo yoree oto wala nga yor vélo wala moto bu mu ci mën a doon, da ngaa war a yore frein yu baax. Loolu da nga ko war a assurer parce que loolu dafa bokk ci bëgg sa bakkan, dégg nga? Kon frein yu baax bokk na ci fonk yoon wi, maanaam nit ñi nga xam te ni yaa ngi tase ak ñoom, bokk na ci itam fonk sa bakkan, dégg nga? Moo tax ma daal ni my bike has good brakes, sama vélo am na frein yu baax. To ride. To ride mooy war. To ride mooy war. Bul wax ridd de, déedéet. To ride mooy war. Mu ne I also ride my bike in the dark. Ba tey damay war sama vélo ci lëndëm gi, dégg nga? I also ride my bike in the dark. Ba tey damay war sama vélo ci lëndëm gi. Ok, kon ride mooy war. Ñu am lights. Lights mooy ay lumière. Lights mooy ay lumière. Lights mooy ay lumière. Mu ni that's why I have bike lights. That's why, kon wax ji ko jiitu ci lay wax. Waaw, damay dawal ci lëndëm gi, loolu moo tax. That's why, loolu mooy tax, I have bike lights, dama am lumière, maanaam dama am lumière yi vélo. Vélo bi ci jëm moom dafa am ay lumière, dégg nga? Nga xam te bu nekk ci lëndëm gi day xam fan lay jaar, dégg nga? That's why I have bike lights, loolu moo tax ma am ay lumière. Kon lights mooy ay lumière, ay lampe, dégg nga? Ñu am aussi rack.
Nañ ko woowee tegukaayu bagage, dégg nga? Rack nañ ko woowee tegukaayu bagage. Waaye dinañ wax ba tey the luggage rack. The luggage rack dinañ ko wax, mais dañ ko gàttal itam ni rack rek, rack. The luggage rack is behind the saddle. The luggage rack mooy tegukaayu bagage, fi nga xam te ni foofu la ñuy teg bagage yi. Xam nga vélo am na ci ginnaaw foo xam di nga fa mën di teg ay bagage, takk ko, dégg nga? Ok, foofu la ñu wooyee nag the luggage rack, wala simplement ñu ni a rack, dégg nga? Moo tax mu daan the luggage rack is behind the saddle. Li nga xam te ni mooy luggage rack bi, muy tegukaayu bagage bi, neen is behind the saddle, mi ngi ci ginnaaw teg gi, dégg nga? Kon baat bi laal doon wax, nañ ko kon saddle. Saddle ba na tekki ba tey seat, mooy toogukaay gi, teg gi, fi ngay toog. Ok, saddle. Mu ni shopping. Shopping mooy ndugg, dégg nga? Shopping mooy ndugg, shopping. Ok, this is very convenient for shopping. Mu ni lii nii mooy lan? Rack bi mu waxan léegi, mooy luggage rack bi mu waxan léegi, fi nga xam ne foofu la ñuy teg bagage. Mu ni dafa dëppoo ak ndugg, maanaam luñ mën a nduggee la daal. Tey boo doon nduggi, pour nga teg ci bagage dafa yomb. This is very convenient for shopping. Foofu nga xam te ni mooy tegukaayu bagage gi dafa méngoo lool ak ndugg, maanaam boo nduggi woon wala nga demal ci marché bi am bagage, mën nga ko faa teg. Alright, a helmet. Helmet mooy lan? Un casque. Casque mooy li nga xam te ni moom la waa ji sol noonu, gis ngeen ko ci bopp bi. Waaw, nga xam te ni bu fekkee da nga def choc wala nga daanu, sa bopp bi mën na bañ a am problème. Lu baax a sol la. A helmet mooy un casque. Mu ne I am going to buy a bike helmet this year. I am going to buy, dina jënd, a bike helmet, maanaam casque vélo, this year, at mi. Mu ni man daal at mi dinaa jënd a bike helmet, parce que moto dafa am xeetu casque yoo xam te ni moom la ñu sol, vélo tam noonu la amee xeetu casque yoo xam te ni moom la ñu sol. Ok, I am going to buy a bike helmet this year. Dinaa jënd casque vélo at mii nii. Ñu am an accident. An accident mooy lan? Un accident. Accident, dégg nga? Un accident mooy an accident. Mu ni luckily I've never had a bicycle accident. Luckily, ngir am sens dëgg wala am sens dëgg daal, I've never had a bicycle accident. Musuma am sogu vélo, musuma am accident vélo, dégg nga? Maanaam musuma def accident ci vélo, loolu rek la bëgg a wax ngir am sens. Loolu xam nga sens la. Luckily I've never had a bicycle accident. Waaw, am sens dëgg daal moo tax man mësuma def accident ci vélo. Ok, mu ni have you ever had a bicycle accident? Have you ever had a bicycle accident? Ndax mës ngaa def li nga xam te ni mooy accident ci vélo? Ndax mës nga am accident vélo? Ça veut dire que ni ndax mës ngaa def accident ci vélo. Have you ever had a bicycle accident? Ñu am ba tey mu ni did you hurt yourself? Ndax gaañ nga sa bopp? Maanaam bu fekkee mës nga def accident, ndax gaañ nga sa bopp? Did you hurt yourself? Ndax gaañ nga sa bopp? Do you have a bike too? Ndax itam ba tey am nga vélo? Do you have a bike too? Ndax am nga vélo aussi? Do you have a bike too? Ndax am nga vélo? Parce que bu fekkee vélo jàmbur yi rek ngay àbb, man na la laaj loolu, man na la laaj aussi ndax da nga am sa vélo bopp. Do you have a bike too? Ndax da nga am vélo? Ok, mu ne riding a bicycle without a helmet is very dangerous. Helmet leeralal nañ ko léegi, dégg nga, dafa ñëwaat ci phrase bi fii rek moo tax ñu indiwaat ko. Ok, riding a bicycle without a helmet is very dangerous. Nee na war vélo sans ngay yor casque, sans casque, is very dangerous, dafa dangereux, maanaam wóorul. Dangerous mooy lu wóorul. Riding a bicycle without a helmet is very dangerous. War vélo sans casque lu dangereux la, maanaam lu wóoradi la. Ok, traffic rules. Traffic rules mooy lan? Code de la route, dégg nga, mooy sart yi nga xam te ni moom nga war a topp ci yoon wi, ni nga war a jàdd, waroo jàdd nii, bu nit ñëwee nii nangam ak loolu la naa code de la route mooy traffic rules. Traffic rules mooy doxalinu yoon wi, li lay digal nga def ko ak li lay tere nga bañ koo def. Loolu la ñuy wax traffic rules. Mu nekk lu am solo. Mu ni even when riding your bike, you still have to obey the traffic rules. Mu ni even when riding your bike, même sax booy war sa vélo, when riding your bike mooy booy war sax sa vélo, you still have to obey the traffic rules. Ba tey da ngay war a sàmm, nga war a topp. Obey mooy topp, da nga war a topp the traffic rules muy code de la route. Da nga war a topp code de la route, da nga war a xool yoon wi, li ñuy tere nga moytu ko, li ñuy digle nga def ko. Ndax dafa am ñoo xam buñ waree vélo rek dañ yaakaar ni oto bi rek moom moo war a topp code de la route. Déedéet, yow mi war vélo bi aussi da nga war a topp code de la route. Loolu moo tax ma naan even when riding your bike, you still have to obey, ba tey da ngaa war di des di topp the traffic rules, li nga xam te mooy code de la route. Ñu am ay vocabulary ba tey gën a yaatal, ndax tey leçon bi bare ay vocabulaire lool, mais dañ leen a bàyyeegul ak vocabulaire, dañuy indiwaat. Fii mooy Kaay Làkk Anglais. Su fekkee gan nga fii, abonneel, ndax fii dañ fiy jàngale anglais ci wolof yu leer nañ. Gears. Gears mooy vitesse yi. Xam nga vélo day am ay gears. Gears mooy vitesse yi. Gears mooy vitesse yi, jàpp ko bu baax. Gears, vitesse yi. Gears mooy kon ay vitesse. Tires mooy pneu. Loolu nag pneu yu bari la. Bu dee benn pneu, tire la ñuy wax, dégg nga, duñu wax tires mais tire rek la ñuy wax boobaa. Tires mooy ay pneu, dégg nga. Kon tire jàppal ni mooy pneu. Saddle. Saddle nañ ko wooyee selle ci français. Saddle nañ ko wooyee selle, maanaam mooy teg gi rek, fi nga xamante ni fi ngay toog sooy dawal vélo bi, wala toogukaay vélo bi, foofu la ñu wooyee saddle. Ok, frame. Frame mooy lan? Cadre. Comme vélo bi ci jëmmam, yax gi, loolu la ñu wooyee frame, dégg nga. Yaxu vélo bi ci jëmmam lañu wooyee frame, mën nañ ko wooyee boobaa cadre, muy yax gi. Ok, handlebars. Handlebars mooy lan? Handlebars mooy guidon yi, fi nga xamante ni fi ngay téye sooy dawal. Ok, handlebars mooy guidon yi. Gis ngeen gentleman boobu taxaw. Pedals. Pedals mooy lan? Pédale yi. Waaw, di gaay naa pédale yi, dégg nga. Pedals. Pedals mooy pédale yi. Pédale yi mooy fi ngay teg sa tànk di pédale pour maanaam vélo bi mën a dem, parce que dañ ne vélo jëf jël la. Ok, Kaay Làkk Anglais wala anglais taf-taf. Tey ñu ngi anglais taf-taf. Di leen di fàttali ba tey ni formation bi mi ngi daw. Képp koo xam da nga ko soxla, da nga yónnee message ci numéro bi muy 75 634 34 98. Lii moo nekkoon sunu leçon. Ba beneen yoon. Anglais taf taf. Have a good one.